Neen de.
Waaw kay.
Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna.
Thiaba, ça va?
Alhamdulilah.
Comment vas-tu?
Mu ne?
Ma ni comment vas-tu?
Sant Yàlla.
Ça va? Je te tampi.
C'est Ah, làkk tubaab te déggoo ko nag.
Ma ni je te tampi.
Jinjeer saf na. Man ko roog naan naa jinjeer sama saani, maa ngi leen dégg naa ay loo naan ay loo ma ne leen jinjeer la neen de. Ay Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna aba ñun sonn nan.
Am internet Dakar Buzz yi ñuy seetaan, dalati leen jàmm. Nee naa leen mbégte la ñuy am ak contentement bu rëy di jàkkaarloo ak yéen saa su ne. Tey nag maa ngi fi dalal ki nga xamante ne mooy wuyoo si tur Pape Gora Sarr, ngeen gën ko xam ci TikTok bi, mu ciy def ay vidéo yu am solo. Pape Gora, maa ngi lay nuyu.
Khady, maa ngi lay fay, di kontaan bu baax ci invitation bi, di baalu àq sénégalais yi ci weeru koor gi, di nuyu sama fans yi, di nuyu sama yaay, sama papa ak sama xarit yi ma àndal, macha Allah.
Alors Pape Gora, ngay def lu am solo muy ay vidéo di reetaanloo sénégalais yi. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci kan mooy Pape Gora exactement dans la vraie vie?
Bon, Pape Gora, je peux dire c'est un jeune boo xamante ni affaire u reetaanloo nit dafa yàgg nekk ci moom.
Macha Allah.
Mais mi ngi dooree ci football. Après, par la suite, comme Yàlla moom ak ay pexem, maa ngi naan Yàlla ak ay pexem, Yàlla ak dogalam, football bi doxul woon quoi. Après, par la suite, ci laa dem jàngi audiovisuel. Bi may jàng audiovisuel nag, amu jeu d'acteur dugg ci man, affaire yooyu. Après may jéem a trouver moyen boo xamante ni pour exprimer sama talent, pour wane sama bopp, mais dama nekk nit koo xamante ni mosuma bëgg comme genre ñu xëcc ma te mënuma.
Avant loolu yëpp, am na lu ko jiitu muy jàng mi. Est-ce que Pape Gora day jàng wala actuellement day liggéey?
Non, Pape Gora da doon jàng, mais après dafa arrêté étudier à la classe de troisième. Après ci laa dem sur formation.
Lan moo waraloon nga arrêté?
Parce que dama bëggoon football. Football bi jël sama temps.
Mais football ak jàng ñoo ànd de.
Waaw, mais xam nga rek, xale moom lu ne ci bopp bi rek lay def.
Récemment ñu gis la Diaw Ketchup posté la, ah, di dégager message bu am solo ci yow, di wane ne que dalaa bëgg. Yan relation nga am ak Diaw Ketchup?
Bon, Diaw Ketchup nag, franchement amuñu benn relation, juste que peut-être sama liggéey moo ko neex, mu nekk nit ku baax, ñàkk kiñaan, mu posté sama vidéo wala loolu kese la, mais amuñu benn relation, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que souhaité nga am relation ak moom?
Bien sûr, pourquoi pas, parce que ñoom tamit dañu nekk ci milieu boo xamante ni ci laa nekk di rêver def lu raw ñoom lu ñu def, donc pourquoi pas su ma amee relation ak ñoom, sant Yàlla lay nekk.
D'accord. Milieu bi nga nekk muy showbiz bi moo compliqué, am ay kii yi nga xamante ne ni ay doodaan ak yu ma la mënta wax. Est-ce que Pape Gora am na ko mu jox nopp, maanaam koo xamante ne ni moo koy conseiller, di ko teg ci yoon bu ko waree jàdd ak yu demee noonu?
Bien sûr, am na.
Kan la?
Sama yaay, sama papa, nga xamante ni dañ may soutenir bu baax ci li may def, mosuñu ma ko xeebal. Mu nekk loo xamante ni daf may yokk jom, yokk ma fulla, ak sama xarit yi ma àndal, sama rakk moom mooy sama manager. Dañ may xelal bu baax bu baax, ak samay xarit bu baax.
Kon mën nañ jàpp ne mosoo am benn réaction bu négative vis-à-vis ak sa famille ci vidéo yi nga xamante ne yaa ngi koy def?
Non, macha Allah, mën naa ne su yeggee fii sax samay waajur la, parce que Olof nee na feccum doom bu neexee ndey jaa jàpp ci loxo ba. Donc je peux dire dama li may def dafa neex na samay waajur, moo tax tey peut-être ma yegg si fii quoi.
Milieu bi, ñu desandi tuuti ci milieu bi, Pape Gora, ñu gis ne ñu ngi lay comparer ak Fa Aïdara, di la comparer ak kii di Baaba Maal Niang. Naka nga dundee commentaire yi ak yenn retour yi nga xamante ne mu ngi ci am?
Bon, commentaire yeeg concurrence bi, bon, positivement, parce que pour man loolu day tax ku nekk day bëgg gën a liggéey sax, parce que dara moom boo ci nekkee amoo kuñ lay tëkkaleel, pour man sax da ngay bàyyeeku. Mais tant que mu ngi am ñu ñoo xamante ni dañ lay booleeg ñoom, da ngay gën a dal, gën a bëgg liggéey, parce que da ngay bëgg nekk ci kaw.
Mais couronne bi actuellement daa mel ni ci say loxo la nekk.
Ah, alhamdulilah, xeeb naa ko.
Affaire bi nan la demee? Vote la woon wala nan la demee noonu bañ ne Pape Gora actuellement moo nekk meilleur tiktoker fii ci Sénégal?
Bon, du vote sax, juste que xam nga bët moom li mu gis rek lay wax. Peut-être li may def nit yi moo gën a fës, mais ça veut pas dire que peut-être ñeneen ñi li ñuy def baaxul. Ay ndaanaan ñoo fi nekk, te man dama bëgg challenge, bëgg défi.
Lu yomb bëgguma ko.
Naka la la nouvelle bi dikkee? Jékki saay rek da nga jékki saay rek gis ko ci réseaux sociaux yi, wala dafa am ku la woo ne la ñu def seen collage, def cinq personnes fa ay dara ku ci mel ni Baaba Maal Niang ci la bokkoon, ah, ak yow mi ñu ngeen nekkoon cinq, ñu tànn la, yow nga nekk ci kaw, lan la la def?
Waaw, yokku ma fit la ma def, yokku ma jom, gën a tax ma gën a fonk li may def, parce que dafa am benn responsabilité boo xam ne day nekk sa kaw. Genre bu ñu la defee numéro un, nga ñëw rek wàcc, day mel ni yow liñ la yenoon mënoo ko téye. Léegi lii day tax ma gën a fonk li may def, gën a wan nit ñi ni que liñ ma jox, liñ ma yen, mën naa ko téye.
Lan moo dugal Pape Gora ci TikTok? Lan ngay séntu ci TikTok bi? Lan moo la ci dugal ak lan nga ciy séntu?
Bon, TikTok bi, li ma ci dugal déjà mooy man dama bëgg, comme ni ma la ko waxee sànq, affaire cinéma, affaire jeu d'acteur. Loolu moo ma ci dugal pour wane sama bopp, fësal sama bopp, ba pare bëgg changer lu bari ci TikTok bi, comme nit yi gën ko jox àqam, gën ko jox gëddam, xam ni que voilà quoi, dafa nekk lu am solo. Ba pare bëgg ko changer, bëgg ci andi loo xamante ni peut-être man kese maa ko fi andi wala man kese maa ko fi def.
Ci changement boobu nga tudd léegi la ñuy ñëw, parce que gis nañ ne comme ni ma la waxee léegi rek, milieu bi doy na waar, te yenn saa yi ngeen def ay vidéo dugal, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi duñu leen xam sax, mais ñu leen di coller motif, di leen saaga, ah, di def yu mel noonu. Tuuti rek ñu laal ci éducation bi, naka ngay jàngatee yenn actes yooyu noonu?
Waaw, loolu positivement laa ko jëlee, parce que boo xoolee.
Ay saaga positivement?
Waaw, positivement, parce que àdduna moo demee noonu, parce que même yonent bi sax, kenn bu du ñëpp ko bëggoon. Yàlla suñu borom du ñëpp ko gëm. Donc man mbindeef laa rek, damay jàpp ni ci la bokk, te day tax ma gën a xam fu may teg sama tànk, bañ leen may lu ñu wax. Mais loolu moom dérangé wu ma franchement.
D'accord. TikTok bi comparé à ta vraie vie, lan la TikTok bi changé ci sa vie ak lan la ci andi lu bees?
Bon, andi na ci lu bëri, parce que nit yi dañ lay bëgg déjà, foo dem dañ lay xàmmee. Dina tax nga gën a nekk nit koo xamante ni da ngay wane le bon exemple, parce que tey mënoo nekk une personnalité publique, nga dugg fenn wala nekk ci mbedd yi di am nooy comporté woo. Toujours da nga war a wane le bon exemple ba pare, voilà.
Nga limal ñu rek benn ci ay comportement yu nga xam ne amoon nga ko, TikTok bi ñëw effacé ko, benn rek.
Dina xaw a jafe nag, parce que man je me dis que j'étais déjà préparé à ça. Ci li ma nekk ni préparé woon naa ci ba pare. Moo tax ni ma doon dundee rek ba léegi moom laay dundee.
D'accord. Est-ce que mën nañu gis Pape Gora Sarr ci beneen facette, maanaam ci wàllu wëy, uteeg lu beneen facette daal, lu uteeg TikTok bi? Est-ce que sénégalais yi mën nañu ko xaar?
Non.
TikTok bi
Pour ay way? Non, TikTok genre bu dee ci cadre cinéma bi, waaw, mais bu dee ay way, bon, man du sama domaine.
Du sa affaire. Ay yow daal ci cinéma rek nga focaliser wu.
Cinéma.
Alors Pape Gora, dañuy ñëw un peu ci say ay parents, parce que tamit tout à l'heure nee nga ñu ñoom ñëpp pensée bu positive la ñu am à ton égard ci vidéo yi nga xamante ne yaa ngi koy def. Mais parfois nga toog sa ay copains, kenn woo la ci ne la: "Pape Gora, man j'ai pas aimé que tu t'affiches comme ça dans les réseaux sociaux" ak yooyu noonu. Est-ce que amut yenn réaction yu nga xamante ne comme genre yooyu dund nga ko?
Non, dund ma ko. Loolu moom, macha Allah, samay xarit sax dañoo sawar ci lu may def, parce que yàgg nañ xam ni man loolu dafa nekk ci man. Donc franchement loolu moom dund ma ko.
Kon actuellement daal Pape Gora mën nañ jàpp ne seen star planétaire, am na manager, am na yu demee noonu.
Non, je dirais pas star planétaire rek. Xam nga nit moom gis bëgg Yàlla moo koy def. Dama am ay nit yoo xamante ni mën naa ne Yàlla daf ma may loolu, ñu ñoo xam ne dañ ma bëgg, di ma xelal, di ànd ak man ci lépp lu may def. Donc je me dis que loolu kese la quoi.
Vidéo yi, ni nga koy defee, est-ce que yomb na?
Bon, yomb na, yombul.
Ñaata temps nga siy def à peu près booy def vidéo yi, wala da ngay def di supprimer comme ni ko gars yi di defee, sama genre gi?
Man du ma sax xool temps bi. Des fois mën naa jël benn vidéo nii sax, ma def ko benn d'un coup mu baax, mais damay bëgg defaat ko, parce que je me dis que su ma ko defee benn yoon mu yomb rek, dama ci war a sonn quoi. Dama koy bëgg defaat defaat, mais pour ndax metti na wala dafay jël temps, du ma ko gis, parce que dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg.
Milieu showbiz bi yaatu lool, am ñuy ay woykat, ay fecckat. Kan la ci Pape Gora préféré, koo xam ne tey am na envie jàkkaarloog moom, toog ak moom, waxtaan yaatal, ah, jëm ci wàllu ay projet ak yu demee noonu?
Wally Seck.
Wally Seck.
Waaw.
Ci nan?
Parce que dafa nekk personnalité boo xamante ni képp kuy jeune ak képp kuy artiste, da ngay jàng ci moom, da ngay jël ci moom, parce que référence la quoi. Waaw.
Ban message ngay lancé Wally Seck?
Di ko wax, di ko jaale déjà ci papam bi génn àdduna ba pare, di ko wax ni fi mu jàpp foofu la, parce que Sénégal yi bëgg nañ ko, te bëgguñu ko ndax woy bi kese, bëgg nañ ko ndax jikkoom, bëgg nañ ko ndax personnalité am, li muy def ci réew mi. Donc di ko wax ni fu mu ko jàpp foofu la daal.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu gis ne ci biir vidéo yi, Pape Gora li muy def lu ëpp mooy comédie. Est-ce que parfois di nga xalaat ne message bu ma war a lancer am na, parce que jeunesse bi actuellement ni ñuy comporté woo doy na waar, xaaral ma choisir benn vidéo def ko comme ça ñoom ñëpp ñu jàng ci, am luñ ci jëlee ba seen comportement yooyu mën a changer?
Oui, bien sûr, su ma amee opportunité pour lancer message, mais dans le cadre de l'humour laa koy def, parce que comme man humour laay def, donc lépp lu may def, même tey su ma jëlee woy nit sax di ko woyaat, dama koy def ci humour, parce que bëgguma génn ci sama domaine en fait. Toujours maa ngi jéem a xool nu ma ciy desee.
D'accord, ci cadre boobu nga nekk, gis nañ ne ñu ci bëri foofu la ñu nekk, ku ci mel ne ay Mahfous, ku ci mel ne ay Doudou fait des vidéos ak ñooñu. Ban relation nga am ak ñoom, wala ban relation nga am, nga bëgg a am ak ñooñu?
Bon, ñooñu déjà samay, je peux dire samay grand lañ ci milieu bi. Ñu nekk ay nit yoo xamante ni képp kuy yëngu ci wàllum showbiz da nga leen di naw ci loolu. Léegi donc su ma mënee liggéey ak ñoom tamit, sant Yàlla lay nekk rek. Ak ku mu ci mënti doon, sant Yàlla. Mais bëgguma liggéey ak nit ci loo xamante ni tey dañ ma ci jàppale wala dafa nekk loo xamante dañ ko forcer. Pour man, ñoom tey bu ñu gisee ni jeune bii mën na li muy def, maîtriser na ko, soxlawul sax man peut-être may def yenn effort yi.
Maanaam yow da nga jàpp ne daal ñoom ñoo war a ñëw vers toi.
Non, pas ñu ñëw vers man, mais genre comme tey bras long dafa bëri ci dëkk bi. Comprendre que léegi tey mën nañ la jàppale alors que yow li ngay def sax mérité woo ko en fait.
Mais est-ce que nag c'est pas à Pape Gora d'appeler, de prendre son téléphone et d'appeler benn Doudou fait des vidéos, woo ko ne ko: "Ah grand, man de ci lii laa yëngu, lii laa ci bëgg ak lii, su ma sañoon man ak yow ñu defee nii ak nii ak nii, ah"?
Mais Doudou, man genre dañuy tase, daf may jox ay conseils, moom c'est mon grand frère. D'accord, mën naa ko woo téléphone, mais je me dis que naa liggéey rek. Tey lu war a am rek, incha Allah dina am. Man loolu laa gëm quoi. Gëmuma tey ñu ne Pape Gora comme xam naa ko, naa ko xëcc mu ñëw. Non, dama gëm ni Pape Gora dama ko xëcc parce que dafa mën, mais pas Pape Gora dama ko xëcc parce que dama ko xam. Loolu laa gëm quoi man.
Pape Gora, d'accord. Pape Gora, yéen ngeen bari lool macha Allah ci li nga xamante ne mooy TikTok bi, ku ci nekk di wane ni nga mëne. Yow kan nga taamu koo xamante ne yaa ngi koy suivre à chaque fois, di xool naka lay defee ay vidéo TikTok amam yooyu?
Koo xamante ni damay jàng ci moom.
Yaa ngi koy Waaw.
Bon, franchement, man ci sama bopp laay inspiré woo quoi. Franchement, bu dee suivre nag, am na ay tiktokers yoo xam ne ñu ngi Sénégal fi mu Comme Doudou fait des vidéos, comme Fa Aïdara, comme Moussa, xam naa ñooñu doo leen xam.
Waaw, ñooñu comme kan? Ci Fa Aïdara moomu laay ñëw ak yow tuuti, parce que comparé nañ leen, ah, comparé nañ leen. Ñii ñu ngi naan Fa Aïdara moo mën Pape Gora, ñii naan Pape Gora moo mën Fa Aïdara. Yow naka nga lan nga xalaat ci loolu? Est-ce que nekkul tamit Fa Aïdara moo la mën? Ah, Fa Aïdara gars yi jël nañ ko de.
Bon, loolu comme wax naa la ko sànq, mu ne la loolu day gën a neexal milieu bi, day tax milieu bi gën a sax développé. Parce que tey booy comparer Pape Gora ak Fa Aïdara, man Fa Aïdara bi may dugg ci TikTok fa laa ko fekk. Donc tey su ma demee sax ba ñu may comparer ak moom, loolu mbégte la. Loolu je peux dire mbégte la ci man, te day tax ma gën a yokk sama fulla, gën a yokk sama jom. Mais bon, Yàlla baax na daal, Sénégalais yi ñooy jugé. Ku ci ne ak ki la gënal, ku ci ne ak li nga taamu quoi.
D'accord, au-delà de vidéo yi nga xamante ne ni yaa ngi koy def, ndax Pape Gora am na ay projet?
Am na ay projet.
Comme?
Muy évoluer ci cinéma bi, nekk ci koo xamante ni macha Allah ñëpp dañ koy ràññee à l'échelle internationale sax, je peux dire. Nekk ci koo xamante ni macha Allah daal, macha Allah. Bëgg naa ko yëkkati bu baax.
Ci côté cinéma boobu, kan la Pape Gora di roy?
Côté cinéma fii?
Waaw, Sénégal.
Bon, je dirais
Koo xam ne Pape Gora, ah, si moom lay basé, moom moo ko inspiré, moom moo bëgg, moom moo tax Pape Gora bëgg a dugg ci cinéma, def ci lu ci kenn deful, ah.
Bon, Pape Gora nag moom cinéma daf ci dugg, Yàlla moo ko def quoi, je peux dire Yàlla moo ko def ci man. Nekkul loo xamante ni dama seetaan ba kenn inspiré ma ci wala Dañ ma ci dugal. Non, dafa nekk ci man en fait. Dafa nekk ci man.
Pape Gora, damay ñëwaat ak yow ci éducation. Gis nañu ne jeunes yi fan yi, comme yow ni nga waxee rek, nee nga nekkatoo ci école bi parce que da nga bëggoon football, mais ne parents yi bu ñuy conseiller seen doom yi, dañu naan leen football ak jàng ñoo ànd. Ban conseil ngay jox xale yi nga xamante ne nii ñu ngi bëgg a dugg ci milieu, ñu ngi bëgg a dugg ci cinéma bi, mais que actuellement dañuy jàng?
Ñu gëm seen bopp déjà. Bu fekkente ne dañuy jàng, ñu fonk jàng bi, parce que bu fekkente ne da nga bëgg évoluer ci milieu cinéma, dafa yaatu. Déjà foog nga jàng, nga muus, mën a lire, xam. Donc loolu déjà jàng dala koy may.
Est-ce que Pape Gora mën na lire?
Pape Gora mën na lire kay.
Pape Gora, Troisième nga bàyyee de.
Troisième laa bàyyi, mais ça veut pas dire que Pape Gora dafa bàyyi jàng rek.
Lacune yi dina bari de. Troisième nga bàyyi, mais lacune yi dina bari de.
Lacune yu bariwul de, parce que Pape Gora dafa sob. Waaw, dafa sob de.
Actuellement yaa ngi def formation?
Non, am naa diplôme.
Diplôme lan?
Audiovisuel.
Ah, macha Allah. Alors mbokki internet yi, ñu leen di fàttali rek ne Pape Gora Sarr, tiktoker, moom lañ fi dalal tey. Mu nekk récemment meilleur tiktoker bi nga xamante ne moom lañ tànn ci parmi cinq yi nga xamante ne nii doon nañ. Ah, moom nee na du compétition. Donc Pape Gora, damay ñëw rek waxtaan ak yow ci société bi ak li nga xamante ne ñu ngi ko fiy gis récemment, ah, jeunes yi di dóorante, di xasante ci ay futilité, mën naa wax. Est-ce que mën nga ñëw ak ñun ci réalité yooyu nga xamante ne ni Sénégal mu ngi koy dund fan yi?
Mooy affaire manifestation yi?
Yooyu noonu, yu demee noonu, même au-delà de manifestation yi sax, jeunes yi parfois ñu gis ñu jàppante, xam nga, dóorante, gaañante. Lan ngay ñaaxee sénégalais yi ci côté boobu?
Bon, ñu gën a dal rek, parce que je peux dire ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Am na yoo xamante ni xaju fi quoi. Xëy na nag, bon, xol yi ak xel yi moo bokkul rek, mais bu ñëpp meloon ni genre meloon ni Pape Gora, je peux dire coow du am, parce que xam nga rek, soo talee li nga tal, ne ci li nga nekk, doo tal keneen sax bay xeex ak moom wala xuloo ak moom.
Mais nag yéen a fi nekk ci kaw, yéen la ñuy gis tout le temps. Donc yéen la ñuy xaar ngeen di def ay vidéo yu nga xamante ne nii ak di jàkkaarloog askan wi tout le temps, di leen ñaax, parce que tamit yéen a nekk ci milieu showbiz bi, te xale yi bu ñu leen gisee, ñii dañ leen di bëgg, ñenn ñi dem sax ba di leen toppandoo. Bu Pape Gora solee pull, ah, benn xadi fee sol pull, ah, Pape Gora bu comporté woo ni mu comporté woo ne, est-ce que tamit yaakaaroo ne jot na tey, ah, ngeen wàcc sur le terrain, pas ngeen wàcc sur le terrain en tant que tel sax, mais ngeen di def ay vidéo di ko tasaare, di conseiller xale yi, di leen ñaax ci yenn actes yu bari yu nga xamante ne muy am actuellement Sénégal?
Si, loolu lu mën a nekk la, parce que xam nga nit moom, bu fekkente ne que yaa ngi feeñ rek, soo demee ba ñu lay woowee influenceur, mooy koo xamante ni tey am nga pouvoir ci nit yi, am nga doole ci nit yi. Kon loolu daf ñu war. Mais xam nga rek, benn loxo mënul xeex, comme ni ko Olof di waxee loolu. Mais buñ ko waree def, bu nekkee loo xam ne dafa taxaw, dañ koy def.
Yaa ngi ci koor bi wala yaa ngi ci weer bi?
Maa ngi ci weer bi.
Yaa ngi ci weer bi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ah, parce que weeru koor la ñoo waxuñu bésu koor.
Mbaadu.
Ah waaw.
Mu ngoog. Alors Pape Gora, sa xarit yi nga xamante ne ni macha Allah ñoom nga àndal fii. Parfois dinañ gis ay xarit ñuy ànd, bu kenn ki xasee yenn yegg benn level bi rek, ñu rocceeku, ñi bàyyi ko, jalousie dugg ak yooyu noonu. Ba yan relation nga am ak sa xarit yi?
Relation bu dëggu rek.
Parce que tamit ni nekkul ne da ngay yegg fenn fii rek fàtte démb. Am na ñu nga xamante ne dañu gaaw a fàtte démb. Pape Gora, est-ce que bokkul si ñooñu?
Non, Pape Gora mënul bokk si ñooñu sax, parce que xam nga ànd bu fekkee ne fekkente ni que da ngay ànd ak nit mu am lu ko lal foofu, après jikko dina feeñ. Mais ñun ba ñuy ànd ci, dañoo ànd ci dara. Donc Yàlla bu commencé andi xéewal, dañuy gën a jàppante, parce que tey su ma amee as tuut rek changé, je peux dama war te loolu mën naa ne Yàlla sax li ma dénkoon mën na ko jëlaat. Donc tey li may def nii du sax pour man kese, dafa nekk loo xamante ni pour sama yaay, pour samay rakk, pour samay xarit mën si jëriñu la, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, ah, Pape Gora Sarr mi ñu fi dalal tey, di ko dégager si li nga xamante ne mooy ay conseils. Pape Gora, dañuy ñëw tuuti ci social. Est-ce que Pape Gora dina yëngu ci wàllu social? Parce que actuellement gis nañu ne xale yi li ñuy taxawaalu ci mbedd yi, ah, bëri na. Ñu nekk ci weeru koor, jeunes yëpp di def ay joxe ndogu par ci, joxe ndogu par là. Est-ce que Pape Gora mu ngi yëngu côté boobu ci wàllu social?
Waaw, bien sûr, parce que loolu social moom, Yàlla moo ko njëkk sa santaane sax. Te ñun budul dara ay jullit lañ sax.
Donc sama koñ dañuy joxe ay ndogu.
Fan la? Est-ce que Pape Gora moom si jëmu boppam dina jéem a débourser benn somme bi, ah, oo gaaye mi ne leen nañ leen dem fii joxe ndogu fii, ah, jàppale yenn xale yi ko lu ci mel ni ay taalibeek yu demee noonu?
Mais tey man, tey loolu boo ko defee sax da nga koy xeeb, mais xam naa ni que genre lu may def la daal. Mais xam nga rek, nit moom nekkul loo xamante ni am na loo xam ne boo ko defee sa digganteeg Yàlla la. Tey boo ko defee, boo toogee fenn sax di ko wax, pour man amatul sens. Mais ñu ngi def lu ñu mën daal.
Yéen a ngi def.
Waaw, ñu ngi def lu ñu mën, wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah. Donc Pape Gora, ma lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi nga xamante ne ni ñoo ñu seetaan à travers Dakar Buzz.
Waaw, di leen remercier bu baax, di rafetlu invitation bu baax, di baalu àquwaat ñëpp bu baax a baax, di ñaaxaat nit yi ñu gën a gëm seen bopp rek, parce que loo gis ci àdduna moom, Yàlla rek moo ko yor, nit yoru ko. Te même nit bu ko yoree, Yàllaa ko ko jox. Donc ak ku mu mënti nekk, muy jeune bu nga mënti doon ci àdduna, foo mënti nekk, ak même bu dee jaay gerte sax, jéem ci fexe nekk numéro un. Loolu laa am pour wax leen. Di nuyu sama yaay ak sama pap bu baax a baax a baax. Waaw.
Am internetu Dakar Buzz, di leen andiloon tey. Donc mu nekkoon Pape Gora Sarr, ñu rafetlu teewaayam fii ci Dakar Buzz, di leen jox dig daje rek beneen yoon incha Allah. Fii rek lay xewee ci biir Dakar Buzz. C'est connecté. Merci.